Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Une semaine dafa am loo xamante ni dama ko yàgg a wax. Grand Abdallah naa la woo bu ma paree live. Dafa am loo xam dama ko yàgg a wax te loolu Ousmane Sonko toujours da koy firndeel, da koy dëggal. Mooy man Ousmane Sonko ñëw ma fi pour nekk président de la République. Lii tey Sadikh Top wax léegi, ñu ñëpp ñu déggandoo ko. Matar, nuyu naa la, gisoon naa ko. Waa Matar, Matar, tey suba ñu ngi ciy waxtaan man ak yow, ñoo naanandoo café. Lii nii nga xamante ni kii wax na ko tey suba rek, man ak yow ñu ngi ciy waxtaan, Matar, parce que dafa am loo xamante ni ñu bari d'entre nous dañ koy fàtte. Mooy Ousmane Sonko n'est pas obsédé pour être président. Loolu il faut que nit ñu bari xam ko. Te tey li xew tey da ko firndeel. Ousmane Sonko su ko neexoon mu ne Sénégalais yi, bu ma nekkul candidat na dëkk bi tàkk, bu ma nekkul candidat nañ xeex. Mais dafa ne man Ousmane Sonko, Sénégal baax jaral na ma sama bakkan. Te loolu c'est très important, phrase boobu il faut ñu koy fàttali toujours, parce que man damay faral naan te ku déglu sama live bi mu mujjee def, daanaka wax naa ko si, nee naa leen Ousmane Sonko ñëw fi pour nekk président de la République. Ñu bari maanaam erreur boobu la ñuy def, te erreur te analyse boobu ku ko def da ngay def erreur. Li tax ngay def erreur mooy il faut savoir diversifier ñëw pour nekk président de la République ak ñëw pour changer Sénégal. Changer Sénégal ak nekk président de la République, ce sont deux choses différentes. Léegi booy analyser, il faut nga yóbbu ko, il faut nga analyser l'homme Ousmane Sonko ci ñaari mbir yooyu. Maanaam man Ousmane Sonko ñëw ma fi pour nekk président de la République, mais dama ñëw pour changer dëkk bi. Nit nag mën ngaa changer réew te doo nekk président de la République. Ñaata nit ñoo porté seen révolution dëkk ba dëkk ba changer te musuñu nekk président de la République? Bari na. Ndax changer dëkk, maanaam lenn mooy changer dëkk mooy ay idée. Léegi idée yooyu noonu, Ousmane Sonko moom bu nekkul président ñëw sotti ko ci nit, mais nit kooku bu doxalee idée yooyu, Sénégal day changer. Et maanaam ñun ci logique boobu lañu war a dox, maanaam ñun logique boobu ci lañu war a dox. Mais beaucoup de gens n'ont pas compris loolu. Maanaam Ousmane Sonko moom dafa ne man sama bakkan bii jaral na ma mu dem, mais Sénégal na baax. Mais bakkanam bu demee te Sénégal baax, moom Ousmane Sonko fépp fu mu tàlli, fu mu tëdd dafay tàlli. Exemple bi ma leen di jox mooy da ngeen dellu ci histoire Amérique, noir américain yi seen histoire. Mais lutte bi indi Obama tey ba mu nekk président de la République, kan moo ko initié? Mais c'était Martin Luther King. Martin Luther King moo initié woon lutte bi nga xamante ni moo def Obama président de la République, un noir africain, lu ki un noir américain, lu kenn mësta xaar Amérique. Amérique dañ doon ber nit ñu ñuul ñi. Amérique nit ñu ñuul ñi daawuñu jàng. Amérique dafa amoon ay bus nit yu ñuul, bus nit yu weex. Martin Luther King ñëw initié xeex boobu, mais fekkewu ko bi nit ñu ñuul ñi di am liberté biir Amérique, fekk na Martin Luther King dee. Mais nag ñun erreur bi ñuy def mooy ñun toujours dañuy jël affaire bi, xam nga, bëgg ne Ousmane, bëgg na ñun Sénégal coûte que coûte, coûte que coûte, coûte que il faut nit nekk président pour mën a changer dëkk bi. Non, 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 non. Gis nga gars yi, un pays ne se développe pas, ce sont les esprits qui se développent. Tant que les esprits ne se développent pas, un pays ne peut jamais se développer. Loolu mooy dëkk du développé wu, esprit yi ñooy développé wu. Parce que esprit yi bu développé wu rek, dëkk ba par force, par A ou B day développé. Loolu mooy indi tey ñu taxaw am sañ-sañ daal ne Sénégal par force dina changer, parce que Ousmane Sonko yéene nit ñi. Maanaam président yi fi nekkoon démb ak bërki démb lañ daan def, dootuñu ko def génération yi di ñëw, te génération yi ñëw dootuñu leen ko may, parce que Ousmane Sonko yenn génération yi di ñëw. Et c'était ça le but de son combat. Ousmane Sonko l'a bien compris, parce que Ousmane Sonko bu taxawee mu ne xeex bii ñu jëm, bakkan nekk ci sa bakkan mooy li ci gën a tuuti, mais moom gëm na ni intérieurement, même bu ñàkkee bakkanam ak ñi mu àndal, mooy Sénégal na baax. Parce que moom li muy xeex nii, gëm na ni xeexu ko pour moom, xeexu ko pour jabaram, xeexu ko pour ay doomam, mais pour ay sëtam. Moom fa la ko yóbbu pour ay sëtam. Déggoo mu ne nous, nous luttons pour 50 ans, te ñoom ñi fi nekk ñoom dañuy lutter pour un an.
Est-ce que comprendre ngeen différence boobu? Mooy 50 ans yi Ousmane Sonko, 50 ans yi tax Ousmane Sonko di xeex, mais du pour moom, du pour ay sëtam, du pour moom, pour ay doom, ay sëtam ëllëg la. Léegi nag il faut que nit ñi di def analyse boobu, maanaam gëm ni intérieurement nit mën nga changer dëkk te doo nekk président de la République. Parce que Martin Luther King rek exemple la ci. Martin Luther King bi mu initié xeex bi dañ ko rey, am ku jël flambeau bi continuer, muy ñoom Malcolm X, nga ñëw ci ñoom ak ñoom Tupac à travers leur musique, ay Biggie Smalls à travers leur musique, ñooñu ñëpp kenn fekkewu ko. Te ay Tupac ñooñu ñëpp tey li tax ñu rey leen mooy nit ñu ñuul yi ñu daan xeexal ak seen chanson yi ñu doon def. Nga dégg ay Bob Marley mënee lutte boobu muy continuer ba ñu ñëw tey ba Obama nekk un président noir, ba Jesse Jackson taxaw di jooy, ñu ne ko looy jooy, mu ne Martin Luther King gént gëm amoon ba taxaw mu naan taxoon mu naan wax naan "I have a dream", tey Yàlla réalisé na gént googu, kon fu mu tëdd ma ngi fay tàlli. Et c'est ça l'objectif. Nga dem fële South Africa, nga jël le cas Nelson Mandela. Nelson Mandela ñu tëj ko 26 ans de prison. ANC niñ def Pastef nii lañ ko def, jugé ko parti terroriste, tëj, tas parti bi. Mais waa ANC ñoo nekk ci biti liggéey appareil politique boo xamante ni moo continuer combat bi, mëne ko ba génne Nelson Mandela 26 ans après prison, jël ko def ko président de la République. Nelson Mandela def benn mandat, jël réew mi joxe ko ay Thabo Mbeki, ñooñ ñëw ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ba tey jii boo demee Afrique du Sud, képp ku fa nekk président de la République, yow sa cosaan ci ANC la, ANC nga soxi ko. Et c'est ça l'objectif. Moo tax Ousmane Sonko ñëw taxaw, xam ni moom même bu ñu ko tëjee, projet bi dafa war a continuer, xam ni moom même bu ñu ko tëjee, ñun dañu war a continuer projet bi. Te foofu dafa am lu am solo. Gis nga ñi nga xamante ne ñooy mener une révolution, ñoom révolution bi ñuy mener du pour ñoom ñu ñëw gagner révolution bi, mais ñi ñuy àndal ak ñi lañuy fekk ci révolution bi ak ñi ñu fi bàyyi, ñooñu ñoo war a ñëw gagner révolution bi. Parce que Ousmane Sonko dafa defar ay Ousmane Sonko ci biiram, defar ay Ousmane Sonko yu bari. Loolu moo tax nag moom mu am sañ-sañu gëm ni révolution bi dinañ ko gagner. Mais bu ko leer ne bi mu wootee projet bi, man fekk si wu ma ko si, Diomaye fekk si wu ko si, keneen ak keneen fekk si wu ko si, ay ñi responsable yi, militants yi, sympathisants yi fekk si wuñ ko si, kon Ousmane Sonko du am sañ-sañu taxaw ne Sénégal dina changer par A ou B. Mais dafa gëm ni dina changer parce que ku mel ni man fekk si na ko si, Juliane Fall mi ñëw fekk si combat bi, Dan Jiite ñëw fekk si ko, Awa Ndiaye ñëw fekk si ko, Omar Diallo fekk si ko, Issa Diène ñëw fekk si ko, Akon Niass fekk si ko, keneen ak keneen fekk si ko, ba pare mel ni am taxaw am taxawaay bi Ousmane Sonko am, moo tax ñoom ñu sañ a taxaw ne réew mi dina changer. Léegi nag Sadikh Top li mu wax non comment la, amul commentaire. Li fi nekk mooy dès demain ñu ñëpp ñu takk suñuy ndigg, takk suñuy tubéy, dugg ci dëkk bi, commencer le parrainage populaire. Ku parrainé Bassirou Diomaye joxe 1000 francs, wala ku parrainé Bassirou Diomaye joxe 100. Loolu mooy objectif bi nga xamante ni parrainage bi day ànd ak li nga xamante ni mooy levée de fonds. Suba, dès demain, diaspora bi fii, appel bu may lancé la fii ci diaspora bi: képp ku parrainé Bassirou Diomaye boole ko 5 euros. Sénégal, képp ku parrainé Bassirou Diomaye boole ko 1000 francs. Loolu mooy message bi nga xamante ni loolu laay lancé. Te taxul nag ba léegi on continue notre bataille pour Ousmane Sonko nekk candidat. Mooy li nga xamante ni moom la kii mujjee wax, nu mu tudd, Sadikh Top, parce que Ousmane Sonko tey bu ñu demee ba mu dem ci justice, moom le parrainage député boobu la ñuy jël defal ko ko, moom mu ñëw taxaw nekk candidat. Mais pour le moment mooy ñun Pastef ay jaan lañu léegi, jaan te jaan yu bari ay bopp lañ. Mooy jaan boobu di bari ay bopp, bu ñu daggee bopp bi, beneen bopp dafa war a génn ñëw taxaw. Ñun Pastef, maanaam drapeau bi ñu yor du lu may comparaître, mais nañ ko def ni drapeau l'islam, maanaam képp ku ko yor bañ dagg sa loxo, keneen roof loxoom pour drapeau bi bañ a laal terre, pour ba drapeau bi bañ a yegg suuf. Loolu mooy waral tey ñu am ndam ci lu ñuy def. Kon dès demain ñëpp sur le terrain, dès demain ñëpp ci biir kër yi, ñëpp ci marché yi, ñëpp ci mbedd yi, dem ci li nga xamante ni mooy le parrainage populaire pour Bassirou Diomaye. Te képp ku parrainé na nga ci teg 1000 francs bu dee Sénégal nga nekk. Képp ku parrainé na nga ci teg 100, na nga ci teg 5 euros bu dee fii ci diaspora bi nga nekk. Léegi nag.
Beneen bi ci topp mooy koñ yi, cellules yi Sénégal, au niveau de Sénégal, cellules yi maanaam ut leen ay point de parrainage. Bu mu nee ut leen ay point de parrainage mooy comme que ñi ñu ko séqal ay saay-saay lañu te sañ nañoo teg sol, sañ nañoo sol ay t-shirtu Pastef dem dugg ci koñ yi di laaj ay parrainage. Cellules yi organisé wu leen, ngeen ut ay check point yoo xamante ni foofu ngeen di toog di teg seen ay table, nit ñi fekk leen fa di leen di nit ñi fekk leen fa di parrainer. Ñu xam ni waa Pastef koñ bu nekk, ñu xam ni waa Pastef fii la ñuy toog di parrainer, nga xamante ni kenn du dem uti kon ay parrainage ci sunu tur. Thomas, xaaral ma dugal la comme ça nga participer 5 minutes rek. Waaw, loolu mooy message bi ma doon lancé. Waaw, kon ñu xam ni daal amatul wax amatul, ndax Pastef moom ñun ñëpp benn lañ. Képp ku jiitu day mel ni ñeneen ñi ci des, ñeneen ñi ci des ñoo jiitu. Képp ku nekk ci kanam day mel ni ñeneen ñi ci des ñoo nekk ci kanam, ndax loolu don de soi bi moo koy indi te don de soi bi moo ko waral, ndax ñun ñëpp dañoo bokk benn gis-gis, bokk benn gëm-gëm, mooy changer Sénégal. Kon loolu moo nekkoon message bi, ma bamtuwaat ko. Lii may wax nii nag ngeen jàlle ko, ngeen jàlle la ko foo gis ci parrainage bi. À partir de demain, képp ku nekk Sénégal boo parrainé Bassirou Diomaye Faye boole ci 1000 francs muy li nga xamante ni mooy sa participation ci campagne bi, ñu boole ko levée de fonds. Képp koo xam ne yaa ngi ci diaspora bi, boo parrainé Bassirou Diomaye nga boole ko 5 euros, ndax loolu mooy tax ëllëg ñu mën a taxawal campagne bu am solo. Cellules yi teg leen ay check point, organisez-vous au niveau des quartiers. Quartier bu nekk ngeen ut benn check point boo xamante ni foofu ngeen di toog, nit ñi di leen fa fekk si, ndaxte saay-saay yi nga xam ne ñoom leen ko sekkal sañ nañu dem ut ay t-shirt Pastef dugg ci koñ yi di laaj ay parrain. Léegi nag bu koñ bu nekk xamee ni waa Pastef bopp koñ bee la ñuy toog waaye bayaar bee la ñuy toog pour parrainer, bu ko defee képp kuy parrainer Pastef dem foofu. Il faut communiquer avec les gens. Loolu mooy message bi ma doon lancé. Kon toogaay amatul, seule la lutte libère. Waaw, ku nekk li nga war a def na nga ko ci def te ñu xam ni dinañ am ndam. Le travail continue. Maa ngi leen nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal président Ousmane Sonko Yàlla sàmm ko, aar ko, te mu xam ni on va jamais reculer. Barki alxuraanu karim, on va jamais reculer. Ñun fii bokk bu ñu doon toog 100 ans duñ ñëw di Sénégal, maanaam du ñu reculer tant que Ousmane Sonko amul ndam. Amul problème, loolu du problème. Bu ñu doon ñàkk suñu bakkan it du ñu reculer. Sénégal dina am ndam, Ousmane Sonko am ndam. Le travail commence. Daa ngeen jëf.